As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baal àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci bind yi nga xamante ne moom la ñuy ànd ak yéen ci wàllu miraas. Te tey du suñuy juróom-ñeenteelu bind. Ñu fas yéene ci leeral lu aju ci atte yoo xamante ne ay doomu ndey rek ñoom ñoo ko jagoo te keneen fekku leen ci, muy ahkaamun taxtassu bi awlaadul ummi, muy ay atte yoo xamante ne ay doomi ndey kese ñoom ñoo ko jagoo, keneen fekku leen ci, muy juróomi atte. Bi ci njëkk moom mooy ixtassoo bi anna zakarahum la yafdulu unsaahum fil irs infiradan wa ijtimaan. Mooy bu fekkente ne ñoom dañ fee nekk mbooloo, su boobaa cër bañ leen di jox bu ñu koy séddoo, góor ñaar jigéen benn amu ci. Maanaam góor du ëpple jigéen, maanaam dañoo jagoo ci ne góor gu seeni góor duñu ëpple seeni jigéen ci ndono. Moo xam kenn la, maanaam li benn góor di donn moom la benn jigéen di donn. Buñ dee mbooloo tamit nekk ay góor ak jigéen, ñaari jigéen ak benn jigéen ak benn góor tamit, su boobaa ñoom ñaar rek ñooy tolloole. Maanaam cër ba ñoom ñaar ñoo koy séddoo ci digg bi, kenn ku nekk am benn genn wàll. Buñ dee mbooloo tamit lu ñu bari bari, góor ñi ak jigéen ñi rek ñooy tolloole. Kon ñoom kese ñoo jagoo ci ne ñoom ñaar ñoom ñoo bokk fu ñu jóge, tolloo daraja, tolloo kàttan, te bu ñuy séddoo góor li góor di am moom la jigéen di am. Bu fekkonte ne ñi fi nekk, mbokk yi fi nekk dañoo bokk ak ki faatu ndey ak baay, su boobaa bu ñu dee góor ay góor ak jigéen, foofu li génn góor di donn ak li benn jigéen di donn tolloowut. Buñ dee ay góor ak jigéen tamit, la jigéen ñey am du tolloo ak la góor ñey am. Bu fekkonte ne ay mbokk fi nekk yoo xamante ne ñoo ki faatu baay rek lañ bokk tamit, su boobaa la góor ñey am, li génn góor di am du tolloo ak li benn jigéen di am. Li ay góor di am tamit, maanaam bu fekkonte ne góor ak jigéen dañ fa nekk, su boobaa tamit ñoom ñaar bu ñuy séddoo, li góor gi am day ñaar cere li jigéen ji am. Bu dee doomu ndey nag loolu amul ci ñoom moom. Bu dee doomu ndey moom, li benn góor di donn, su fi benn jigéen nekkoon tamit lu toll noonu lañ koy jox. Buñ fi nekkee ñaar tamit, nekk benn góor ak benn jigéen tamit, buñ leen dee séddale la ñu am, ñoom ñaar ñoo cay tolloole. Buñ dee ay góor ak jigéen tamit lu ñu bari bari rek, su boobaa tamit góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñëpp ñooy tolloo. Kon loolu àtte la boo xamante ne ñoom rek ñoom ñoo ko jagoo, ñoom doomu ndey yi. Loolu nag dañ ciy wuute. Wa xaalafoo bi hadihi al qaidati fi l irs li zakari mislu xaddi l unsayayni Isa taxada jihatan wa darajatan wa quwa. Kon ñoom dañuy wuute ak qaida bi nga xamante ne day wax, qaida ndono bi nga xamante ne day wax ne li zakari mislu xaddi l unsayayni, mooy maanaam góor ñaar jigéen benn, góor ñaar jigéen benn, Isa taxada jihatan wa darajatan wa quwa. Bu fekkente ne ñoom ñaar ñoo bokk fuñ bàyyi ko, tolloo daraja, tolloo kàttan. Su ma waxee ñoo bokk fuñ bàyyi ko, mooy ñoom ñaar ñëpp ay doom lañu, wala ñoom ñaar ñëpp ay sët lañu, wala ñoom ñaar ñëpp ay mbokk lañu. Su boobaa moom ñoo bokk fuñ bàyyi ko. Bu ma waxee tamit ñoo tolloo daraja, mooy buñ dee ay sët, kenn ki sët la, keneen ki sët la, maanaam ku góor ki sët la, ku jigéen ki sët la, waaye kenn ki nekkul sët, keneen ki nekk sëtaat, mooy nu moo tolloo daraja. Maanaam ñoom ñaar ñëpp nañ bokk nekk ay sët ba noppi, maanaam ñan nañ bokk nekk ay, nañ bokk fuñ bàyyi ko, maanaam ñoom ñëpp ay sët lañu. Ñoo tolloo daraja tamit mooy kenn ki sët la, keneen ki sët la, maanaam kenn ki nekkul sëtaat. Ñoo tolloo kàttan tamit mooy ñoo bokk, ñoo ki, maanaam ñoo bokk ndey ak baay, ñoo toll, ñoom ñaar ñoo bokk baay, maanaam ñoo tolloo kàttan. Su ma ko waxee, fi ma koy mën a misaale mooy ci mbokk yi. Tey bu fekkonte ne ñaari mbokk fi nekk, mooy ñaari mbokk yoo xamante ne ñoo ki faatu ñoo bokk ndey ak baay, kon ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñoo bokk jiha, Maanaam ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk jiha, mooy ñoom ñaar ñëpp ay bokk lañu, ñoo tolloo daraja tamit teg ci nag. Maanaam ñoom ñaar ñëpp ñoo ki faatu ñoo bokk li ku góor ki bokk ak ki faatu, moom la ku jigéen ki bokk ak ki faatu. Loolu mooy ñoo tolloo kàttan. Waaw, bu fekkente ne ñoo tolloo daraja, mooy ñoom ñaar ñëpp ay mbokk lañ ci ki faatu. Ñoo tolloo kàttan tamit, mooy ñoom ñaar ñëpp ni ñu bokkee ak ki faatu ñoo ci yemle. Maanaam ñoom ñaar ñëpp, kenn ki bokkul ak moom baay kese, kenn ki bokk ak moom ndey ak baay, waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo ki faatu ndey ak baay lañ bokk. Kon ñoom ñaar ñooñu ñoo tolloo, ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo tolloo daraja, ñoo tolloo kàttan tamit teg ci. Su boobaa nag buñ dee donn, góor ñaar jigéen benn la. Waaw, loolu nag ab xaayida la ci miraas. Maanaam ñëpp, bépp groupe boo xamante ne ñoo bokk fu ñu jógee, tolloo daraja, tolloo kàttan, buñ dee ay góor ak jigéen, buñ ndono la buñ koy séddoo, góor ñaar jigéen benn lay doon. Ba mu des nag doomu ndey. Doomu ndey ñoom ñaar, ñoom góor ñeeg jigéen ñi ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo tolloo daraja, ñoo tolloo kàttan, waaye nag bu ñuy séddoo dañuy yem, góor ñeeg jigéen ñi ñooy tolloole. Kon loolu dañuy wuute ak qaayida bi nga xamante ne mooy wax ne li zakari mislu hazil unsayni isattaxada jihatan wa darajatan wa quwwa, mooy góor ak jigéen bu ñu fa dajee, na góor ñaar, na góor am ñaar, jigéen am benn, bu fekkente ni ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo tolloo daraja, tolloo kàttan teg ci. Su booba loolu nag moom doomu ndey da ciy génn. Kon loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy ixtasu bi annahum yarisuuna maa man adlaw bihi, mooy ñoom rek ñoom ñoo jagoo ndono, mooy ñoo jagoo di donnu ànd ak ki nga xamante ne moom ci moom la ñu bàyyikoo. Maanaam ñoom bu fekkente ne ki ñu bàyyikoo ci moom, ki leen tax di donn, bu fi nekkee mënu leen tee donn, ndax ñoom ki leen tax donn mooy yaay. Ñoom ñoo ki faatu yaay rek lañ bokk. Kon yaay ji moo leen boole ñoom ñaar. Kon buñ dee donn, yaay ji moo tax ñuy donn. Waaw, ginnaaw yaay ji moo tax ñuy donn nag, yaay jooju bu fi nekkee mënu leen tee donn. Ñoom yaay jooju bu fi nekkee mënu leen tee donn. Ñoom bu fi yaay nekkee dañuy donn ànd ak yaay. Yaay dañuy jox yaay cëram, jox leen seen cër ñoom. Kon yaay ñoom mënu leen yiir. Wa xaalafoo bi haadihi al qaidati fil irs. Su ko defee nag loolu nag day wuute, dañuy wuuteeg xaayida ci xaayida ndono bi wax ne man adla bi waasitatin xajabathu tilkal waasita, mooy képp koo xamante ne danga bàyyi koo ci kenn, ka nga bàyyi koo bu fi nekkee yow doo doonati. Képp koo xamante ne maanaam kenn ku ne kala tax di donn su fi nekkee rek yow doo doonati. Kenn ku ne kala tax di donn bu fi nekkee yow doo doonati. Loolu ab xaayida la ci ndono. Waaye nag xaayida bii nii, maanaam régal boobu noonu, doomu ndey ñoom dañ cee génn, bokkuñu ci, ndax doomu ndey ndeye ko tax di donn, te bu fi ndey nekkee moom munu ko teree donn. Maanaam tey bu fekkonte ne nit dafa faatu bàyyi yaayam, bàyyi ay mbokk yu mu bokkal yaay, su boobaa yaay ji sudus lay am, maanaam dañuy def alal juróom benn xaaj, jël benn xaaj bi jox ko yaay. Waaye tamit doomu ndey yii tamit dañuy def alal jëpp ñetti xaaj, jël benn xaaj bi séddale leen ko ñoom ñu tolloo ci. Kon ñoom bu fi yaay nekkee yaay mënu leen a tere donn. Waaye nag loolu noonu ñoom dong ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoo ko jagoo. Tey bu fekkonte ne ñi fi nekk dañoo bokk ak ki faatu baay, su fi baay nekkee moom ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo ki faatu baay lañ bokk, te baay tax ñu war a donn, su fi baay nekkee ñoom duñ donnati. Naka noonu tamit mbokk yi, maanaam baayu ndaw yi, bu fekkoonte ne maama fi nekk, ndax baayu ndaw yi ñoo ki faatu baay lañu bokk, kon bàyyi ki faatu maami kiy donn la. Kon bu fi maam nekkee, ndax ñoom maama tax ñuy donn, ci maam lañ soqi ko, kon ñoo ki faatu baay lañ bokk. Kon ñoom bu fi maam nekkee ñoom tamit encore du ñu donnati. Naka noonu tamit sët bu fi doom nekkee, ndax sët ci doom la bàyyi ko, sët ci doom la bàyyi ko. Kon sët bu fi doom ji góor nekkee, su boobaa léegi sët moom amatu fi place, du donnati. Doomi mbokk tamit bu fi mbokk nekkoon du donnati.
Maam tamit bu fi baay nekkee du doonati, ndax baay moom moo dox diggante maam ak ki faatu. Kon kenn ku nekk kala tax di donn su fi nekkee yow doo doonati. Loolu nag ma doomu ndey ñoom dañ cee génn, bokkuñu ci. Doomu ndey moom yaayee ko tax di donn, te bu fi yaay nekkee mënu koo tee donn, faaw day donn. Kon loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy ixtassu bi anna zakarahum la yuasibu unsaahum. Mooy ñoom dañoo jagoo ci ne seeni góor mënuñoo asabaal seeni jigéen. Maanaam seeni góor duñu tax seeni jigéen di xaaru des. Seeni góor mënuñoo tax seeni jigéen di xaaru des. Wa xaalafoo bi haatihi al qaidati fil irs. Loolu nag dafay wuute, dañ cee wuute ak qaidam ndono bi wax ne anna kulla zakarin yuasibu al unsa isa taxada jihatan wa darajatan wa quwa. Mooy góor ak jigéen bu ñu fi bokkee nekk te bokk fu ñu bàyyi ko, tolloo daraja, tolloo kàttan, su boobaa léegi dañuy bokk la fa nekk séddoo ko góor ñaar jigéen benn, wala ñu bokk la des séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Su boobaa léegi góor ñi dañuy asabal jigéen ñi. Góor ñi dañuy asabal jigéen ñi mooy dañuy ànd ak jigéen ñi jël li fi nekk wala li des séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Mooy maanaam groupe bi fi nekk, góor ak jigéen bu ñu fi nekkee te bokk fu ñu jógee, tolloo daraja, tolloo kàttan, su boobaa dañuy séddoo la fa nekk wala ñu jël la des séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Loolu nag doomu ndey bokku ci. Doomu ndey moom bu ñu fi nekkee nekk ay góor ak jigéen, ñoom ñoo bokk fu ñu jóge, ndax ñoom ñëpp ay bokk lañu, ñoo tolloo daraja tamit teg ci. Liñ maanaam ñoo tolloo daraja teg ci mooy ñoom ñëpp ay bokk lañu, ay bokk lañu yoo xamante ne ñoo ki faatu ndey lañ bokk. Ñoo tolloo kàttan tamit teg ci mooy ñoom ñëpp ñoo ki faatu ndey kese lañ bokk, waaye amul ci ñoo xamante ne ñoom ñoo bokk, ñoo ki faatu dañoo bokk moom ndey ak baay, wala ñi bokk ñeen ñi bokk ak moom ndey. Ñoom ñëpp ay mbokk lañu, te ni ñu bokkee ak ki faatu ñoo ci yamle, ñoo ci yamle. Te ay góor ak jigéen lañu, te seeni góor mënuñoo tax nag seeni jigéen di xaaru des. Maanaam seeni góor duñu ànd ak seeni jigéen di séddoo li fi nekk góor ñaar jigéen benn, wala li des ñuy séddoo li des góor ñaar jigéen benn. Kon ñoom wuute nañ ak xaayida bi nga xamante ne day wax ne kullu zakarin yuasibul unsa isa taxada jihatan wa darajatan wa quwa. Mooy góor gu ne, góor ak jigéen bi ñu fi bokkee daje te bokk fu ñu bàyyi ko, tolloo daraja, tolloo kàttan, su boobaa dañuy góor ga day asabal jigéen ja, mooy góor ga ak jigéen ja dañuy bokk séddoo la fa nekk góor ñaar jigéen benn. Tey bu fekkonte ne góor ak jigéen fi nekk bokk ak ki faatu ndey ak baay, su boobaa ñoom ñaar dañuy xaar aw des. Su fekkonte ne tamit góor ak jigéen fi nekk bokk ak ki faatu baay, ñoom ñaar dañuy xaaru des. Su fekkonte ne tamit góor ak jigéen fi nekk nekk ay doom ci ki faatu, dañuy xaaru des. Bu fekkente ne góor ak jigéen fi nekk nekk ay sët ci ki faatu tamit dañuy xaaru ay des. Waaye nag bu fekkente ne góor ak jigéen fi nekk bokk ak ki faatu ndey kese, duñ xaar aw des, ab cër rek lañ leen jox ñu séddoo ko, su ko defee dañ ci yemoo. Loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy ixtasu bi annahum yaxjubuuna man adlaw bihi xujba nuqsaanin. Mooy ñoom rek ñoo jagoo yiir ki nga xamante ne moom lañu bàyyi ko ci moom. Ñoo jagoo xañ ki nga xamante ne moom lañu bàyyi ko ci moom xañu wàññiku. Maanaam ñoo jagoo yiir ki nga xamante ne moom lañu bàyyi ko ci moom yiiru wàññiku. Maanaam ñooy ki nga xamante ne ñoom bu ñu fi nekkee yaay lim waroon a am day wàññeeku. Bu ñu xasee limu rek yaay lim waroon a am day wàññeeku bu ñu matee xasee mat ñaar. Wa xaalafu bi hadihi al qaidati fi l irs. Su boobaa nag dañuy wuuteeg xaayida ndono bi wax ne man adla bi waasitatin laa yaxjubu huwa tilka al waasita. Mooy képp koo xamante ne dangaa bàyyi ko ci nit Nit ka nga bàyyi ko yow mënoo koo xañ dara. Nit ka nga bàyyi ko yow mënoo koo xañ dara. Ñoom nag ci yaay lañ bàyyi ko, te bu ñu fi nekkee, bu ñu xasee limu rek am lu ñu xañ yaay. Ndax bu fekkonte ne yaay dafay nekk ak menn mbokk, wala yaay dafay nekk, yaay kese moo fi nekk, su boobaa yaay dafay am sulus. Bu fi nekkoon ak menn mbokk tamit yaay sulus lay am, mooy un tiers, mooy dañuy def alal ji ñetti xaaj, jël benn xaaj bi jox ko. Waaye nag bu fekkente ne léegi yaay dafay nekk ak ñaari mbokk, yaay dafay nekk ak ñaari mbokk yoo xamante ne ñoo ki faatu ndey kese lañ bokk, nga xam ne ñoom yaay moo leen ti tax di donn, donte yaay moom mënu leen tee donn. Su boobaa fi ne nii yaay du amati sulus, du amati un tiers, mais un sixième lay am. Moom su boobaa léegi sudus lay am. Dañuy def alal juróom benn xaaj, jël benn xaaj bi jox ko. Waaw, defaat alal ñetti xaaj, jël benn xaaj bi séddale ko mbokk yi. Maanaam su ma koy tënk foofa noonu, su boobaa dañuy def alal juróom benn xaaj rek, jël benn xaaj jox yaay, jël ñaari xaaj jox ko mbokk yi. Su ko defee kenn ku nekk am benn, bu fekkente ne ñaar lañu, bu ndee góor ak jigéen, kenn ku nekk am day benn day am. Su boobaa fii ne ci masala moom noonu, yaay ak mbokk yi ñooy tolloole. Waaw, bu fekkonte ne nag menn mbokk fi nekk wala mbokk yi nekku fi, bu ñu fi nekkul woon ñoom, su boobaa yaay dafay am sulus. Su boobaa dañuy def alal ñetti xaaj, jël benn xaaj bi jox yaay. Waaye nag nekk gi ñu fi nekk moo tax léegi yaay du amati un tiers, waaye un sixième lay am. Su boobaa léegi yaay du amati sulus, waaye sudus lay am. Maanaam su boobaa léegi yaay kenn du xaajate alal ñetti xaaj di ko jox, waaye dañ koy def juróom benn xaaj léegi jox ko benn xaaj bi. Day mel ne kon su boobaa léegi fi ne nii buñ fi nekkul woon la yaay waroon a am, biñ fi nekkee dañ koo xaaj ca digg ba jox genn wàll ga yaay. Kon ñoom dañ suñ fi xasee nekk rek, suñ fi nekkee te limu rek, li yaay waroon a am day daal di wàññeeku. Kon yiir nañ ko yiiru wàññi. Waaw, loolu nag dañu wuteeg xaayida bi nga xamante day wax ne képp koo xamante ne da ngaa bàyyi ko ci nit, ka nga bàyyi ko yow mënoo koo xañ dara. Juróomeel bi mooy ixtassu bi anna zakarahum adla bi unsa wa warisa. Mooy ñoom rek ñoo jagoo ci ne seeni góor ci jigéen lañ bàyyi ko ba noppi di doon. Ñoom kese ñoo jagoo ci ne seeni góor ci jigéen lañ bàyyi ko ba noppi di doon. Wa xaalafo bi hadihi al qaidati fil irs. Su ko defee nag dañu wuteeg xaayidam ndono bi wax ne kullu zakarin adla bi unsa la taris aw la yaris. Kullu zakarin adla bi unsa la yaris. Mooy gépp góor goo xamante ne ci jigéen nga bàyyi ko yow doo doon. Maanaam gépp góor goo xamante ne ci jigéen rek nga bàyyi ko, jigéen rek moo la boole ki faatu, yow moom bokkoo ci ñi war doon. Ba mu des nag doomu ndey, doomu ndey kese ñoom ñooy ñi nga xamante ne ci jigéen lañ bàyyi ko ba noppi doon, ndax ñoom yaay rek lañ bokk ak ki faatu. Kon ñoom jigéen moo leen boole ak ki faatu. Waaye nag ginnaaw jigéen moo leen boole ki faatu te du leen teree donn, ñoom jigéen moo leen boole ki faatu, waaye loolu moom du leen teree doon. Keneen ku mu mën doon nag, bu fekkonte ne jigéen kese moo ko boole ki faatu moom, su boobaa du bokk ci ñuy doon. Sët boo xamante ne sët boo xamante ne sët bu góor boo xamante ne doom ji jigéen ko jur, sët bu góor boo xamante ne doom jigéen ko jur. Maanaam fii bu ma waxee mooy gépp góor goo xamante ne jigéen dong moo ko boole ki faatu, su boobaa du doon. Waaw, jëpp jigéen joo xamante ne gépp maanaam góor goo xamante ne jigéen dong moo ko boole ki faatu, moom du doon. Ba mu des doomu ndey. Doomu ndey moom góor la, maanaam bu nekkee góor tamit jigéen a ko boole ak ki faatu, te malgré jigéen a ko boole ki faatu, waaye loolu du ko tee doon. Su ma koy misaal, doom ju jigéen bu fekkonte ne dafa am sët bu góor, dafa am doom ju góor, kooku sët bu góor lay doon ci ki faatu. Waaye nag ginnaaw nag moom ci sët, malgré góor la, waaye nag ci jigéen la bàyyi ko, su boobaa moom du bokkati ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñooy doon. Naka noonu tamit bu fekkonte ne maanaam mbokk moo xamante ne moo ki faatu yaay rek lañ bokk, mbokk mu góor moo ki faatu yaay rek lañ bokk, Kooku te encore ci jigéen dong la bàyyi ko, waaye nag malgré ci jigéen la bàyyi ko, du teemu doon. Waaw, kon suñ koy tënk rek, doomu ndey dafa am juróom yoo xamante ne dañ cee wuute ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooy doon. Bi ci njëkk moom mooy seeni góor duñu ëppale seeni jigéen. Loolu moom ñoom dong ñoo ko jagoo. Seeni góor ak seeni jigéen ñooy tolloole. Ñaareel bi moom mooy dañuy donn ànd ak ki nga xamante ne moo leen tax di donn. Maanaam ki leen tax di donn bu fi nekkee dañuy ànd ak moom donn. Loolu tamit ñoom dong ñoo ko jagoo. Ñetteel bi mooy seeni góor duñu asabal seeni jigéen. Mooy bu fekkoonte ne góor ak jigéen ñoo fi nekk, su boobaa du tax ñu xaaru des wala ñu séddoo li fi nekk, waaye dañuy ab cër rek séddoo ko, yemoo ci teg. Ñeenteel bi mooy ñoom dañuy yiir ki nga xamante ne moo leen tax di doon. Maanaam ki leen tax di doon, bu ñu xasee limu rek dañuy wàññi lim waroon am. Juróomeel bi moom mooy seeni góor ci jigéen lañ bàyyi ko ba noppi di doon. Loolu kon nag juróom yi mooy juróom yi nga xamante ne doomu ndey kese moo ko jagoo, keneen fekku leen ci. Maanaam ñeneen ñi nga xamante dañu doon dañ cee wuute ak ñoom. Kon mbokk yi, li mooy bind bi nga xamante ne bëggoon nañ ko baaxee mbokk yi tey. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu ci rot ci ay dëng-dëng wala ay rëcc-rëcc wala ay njumte, ñu ngi koy jéglu borom bi, di ko jéglu mbokk yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.